وفيه موجال الوسن أبو الحسين والحسن.
Sixième édition du Grand Ziar annuel Daara Ndawi Serigne Saliou, prévu le 17 janvier auprès de Serigne Mourtada Saliou Mbacké. Ndawi Serigne Saliou, jëf ju àndut ak i caaxaan.
Ku sant yoo ko sant leen ma borom xewal yi Mbàkke yawa yaay waay cantam gi seex be.
Waaye ndawi Serigne Saliou, ginnaaw bi mu jógee ci li nga xam si ne moo di Xelkom, ñuy waajal ziar général bu daayira ndawi Serigne Saliou, ñu dippee ko 48 heures, mu war a am fe nga xam si ne moo di Janatul Mahwa ci Cheikh Mouhamadoul Mourtala moom Serigne Saliou.
Jam dëkkal ci tuub ak cant, ndax tuub cant lay wane. Ku tee tànku bukki di woo kéwal, coowa yi bare, waaye kéwal du ñëw. Tey ma wax la, Yàlla bëgg ak sel.